Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ah, xaali pour nit ñi 45 la sëñ Fall toog ci xalifa gi nekkoon ba nang rafle meng jiba muur taxa sax ba nar juróomi solo tàng Fallu ni mu leen tamit doo fi jógee. Xalifa bi ndigal, ndigal, ndigal toon ndigal, xalifa bi ndigal. Waxa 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 jëf du benn de, waxa jëf du benn de, waxa jëf du benn de. Soxna Mboose, waxa jëf du benn de. Xaadim borom nit ñi, Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké, borom mag, borom napp naan, borom xabaan, borom jurul, borom ndoka, borom xayma, borom Tuuba, borom Umul Xuraa, Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké. Xaadim baayam mu ngi woote appi ndongo surtout sooroor gën juma ñetti màggal yi ci moom, màggal gu mag gi, jumaa ju mag bi, sëriñ bu mag bi, Sëriñ Bamba rek. Ndigal ci woon xalifa Cheikh Béthio, ndigal xalifa Cheikh Béthio, ndigal. Mais yaay xalifa bi nag, yaay xalifa bi, yaa doon Cheikh Béthio. Cheikh Béthio, yow rek yaa ko mën a doon. Soxna Maane, yow dong yaa mën a doon Cheikh Béthio. Xalifa baay gi, xalifa baay gi, xalifa baay gi, xalifa baay gi. Ma ne wax dafa xuloo jëf, wax dafa xuloo jëf. Ni ko fu ma yenu ma yàqu, jëf ni ko bu ma dikkee nga taxu. Sëñ Balla, maa ngi lay siyaar. Yaay mbokkum Sëriñ Saliou, yaa ko gëm, yaa ko bëgg, yaa ko wóolu, yaa dar sëñ Cheikh, yaa dar sëñ Cheikh. Dafa teg, maa ngi lay siyaar, maa ngi siyaar Abdoulaye Fall. Waaw, Abdoulaye nag. Waaw, dëgg la, mais ñaari xarit la am tey, Sëriñ Cheikh, Sëriñ Saliou ñu ngi cuun mais xarit ñëw. Gis nga lii lépp benn la, waaye sëñ Abo bi muy ñëw, li wax moo garaaw. Damaa ñëwaale Sëriñ Muntaxa, damaa ñëwaale Sëriñ Muntaxa, damaa ñëwaale Sëriñ Muntaxa, waaye damaa ñëwaale Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou, sama mag, sama xarit, sama wéttal, nga nangul ko du ko jëfal, moo tax ma ñëw. Léegi nag ñoo ngi dara ci seen TV, moo tax ma bëgg ñëpp toog. Cheikh bi, maa ngi lay siyaar. Man bu ngor nekkee ci man, su ngor nekkee ci man, balaa dara ñëw ci yow jaar ci man. Cheikh Béthio moo ko def ci man. Cheikh Béthio moo ma bëggalul boppam. Yéen a ngi nii di ay doomam. Su toogee wala waxtaan, danaa wan leen maa bàyyi mbay. Su ma ñëwee, mun ma wax ni ma noppi waxal. Su ma waxee sama xalaat, mun ma sa xalaat lay jëfee. Sa bàyyi di mënu yóbbu ma. Ñu dugg ci biir avion bi, mun ma Ablaye, ñëwal nga ne man première classe laa la dagal, maa nga sa bàyyi. Lu wàcc amee nu wàcc Maroc, naar yi def fëriñ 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 fëriñ. Ma ne ko Cheikh bi lii lu mu ne ma sëñ Saliou moom fi jiitu, sëñ Saliou moom a jiitu ci xol yi. Yaay xalifa Cheikh Béthio. Yoonu murid ni mu nasoo, Sëriñ Mountakha moom Touba laaj na sa baay nga indil ko Touba, nga indil sëñ Cheikh Béthio Touba. Booba la sa affaire jeex, ku la xeex yàqu. Sa baay la Touba ma ngay witti ko sëñ Saliou, borom nopp, borom nopp nag, borom xabaar, borom jurul, borom dooka. Sëriñ bi yaa ñu mu ndigal, yaa ko jëfee, yaay xalifa Cheikh Béthio. Lii nag lekk mooy réew mi. Président de la République démb ndawam ñëw na fi, Balla Moussa Fofana, am na koo xam ne kii taalibe Cheikh Béthio di directeur patrimoine bâti.
Muy Aliou Kébé.
Waaw, xale bu baax.
Aliou Kébé.
Aliou Kébé.
Moo àndante ak ministre Balla Moussa Fofana.
Aliou Kébé laa.
Ni premier ministre, président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ko ni ñu ñëw ci yow. Premier ministre Ousmane Sonko moo ko ni ñu ñëw ci yow. Ministre de l'Intérieur Samba Tine moo ko ni mu ñëw ci yow. Te ñeneen ñaa ngi ñëw ci yow. Dofuñu ku joxul cër Serigne Mountakha ci yoonu murid bu geesoo dana ko jox li Serigne Mountakha bëgg. Yaa ca ne yaa déglu ndigal, yaa déglu Serigne Mountakha, yaa ànd ak moom. Loolu délégation Serigne Bassirou Mbacké, Cheikh Abdou Khadir jii di ñëw, kenn ñi ngi ñëw. Sëriñ bi daal lii rek la. Xam nga nag wax dafa xuloo, def na ko fu ma yegg ma yàqu, def na ko bu ma dikkee nga topp. Sëriñ Jili Mbacké, Cheikh Abdou Wouda, maa ngi lay siyaar. Sëriñ Seydou Sarr, yaa gis bopp.
Très bien ça. Très bien.
Sëriñ Seydou Sarr, yaa gis bopp. Sëriñ Seydou Sarr, yaa gëm Sëriñ Saliou.
Jërëjëf Diop.
Sëriñ Seydou Sarr, yaa gëm Sëriñ
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Lii la.
Très bien ça.
Dégg nga, yaa jàpp Sëriñ Saliou ndigal tuur.
Voilà, gis naa ko.
Jàpp Sëriñ Saliou ndigal tuur.
Très bien.
Amiin, amiin. Bismillah, délégation Sëriñ Bassirou Abdou Khadir.
Ànd ak barke macha Allah, laaw la Sama xarit, sama lépp.
Sëriñ Jili Ñang.
Jërëjëf Diop. Sëñ Mbacke Diop.
Léegi nag ñu dikkaat ak yéen ci dem ci bi nga def ci 5 minutes.
Ak a gën ci
Waaw, nañ ñu may toog ñu déglu sëriñ bi. Délégation ñi ngi ñëw.
Buur baa ngay dox de.
Nekkoon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Yow sëñ Cheikh mënu laa fay.
Ne moo tax ne sëriñ bi ne ñu ngi sant bu baax ñëpp.
Dara daggagut.
Di woo taalibe yi ci cérémonie bi.
Mu fi doomam ak délégation.
Bu 5 heures jotee na ñëpp ñëw.
Fatou Kébé délégation.
Bu 5 heures jotee na ñëpp ñëw.
Ba ci soxna te dafa am ndigal borom kër.
Bu ñu ñëwee ñu sa sëriñ bi nañ génn saafunteeg ñoom.
Très bien.
Ne mi ngi sant ñëpp.
Lay duggee.
Ne di sant waa télé bi, waa Sen TV. Ne waa Sen TV ak journaliste yi fi ñëw ak télévision yëpp yi fi daje yëpp.
Muy soxna mooy Serigne waa këram ak
Seen taxawaay dégg nga lool. Ne sëriñ bi ne gis na bi mu ko waxee waa Sen TV, ne mu def ci yombal te at mu jot ñooy def direct bi diggante Bougane la woon ak Cheikh Serigne Cheikh Béthio. Serigne bi ko waxoon ni ko ku ma xoolee mbax ma ci mbax la. Ne moo taxit mi ngi koy sant bu baax a baax moom Bougane ci yombal googu mu yombal direct bi. Direct bi ne mi ngi koy sant bu baax di yeesal na diggante bi. Waaw, kon nag na ñëpp tàllal, sëñ bi ñaan. Su ko defee bu seen kër ñëpp ñëw, tàllal leen, na ñëpp tàllal. Amin.
Amin ñëpp. Ale Baba Anta Mali Gana Fatma jigéen Biram Fatma Samba Sànneex jogo may kàddu ñëwal yàlla nga ko téeméer.
Lii lépp na jóg. Allo, wuy ma, wuy ma.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.